Mu teg ci rakki gàmmu, teg ci rakkaat ji kam gàmmu, teg ci maamu koor ak ndeyu koor, mu teg ci baraxlu ak weeru koor, mu teg ci weeru wori, diggu tabaski ak tabaski, mu teg ci tamxarit. Loolu boo ko seetee 10 weer la ak benn. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàddaay na tokk ci Medina. Foofa nag fa la jullit ñi door a dëppoo nag ne tamxarit bi door a taxaw, nan ko def muy tàmbali taarixu jullit ñi. Kon taarixul hijri looloo ko indi ci muharram, ndax yonent bi noppalu na 10 weer wala 9 weer yoo xam ne amoon na ci liggéey. Am na ñu ne 11 weer la yoo xam ne am na yu mu ci doon liggéey. Ba mu jeexee nag, ci lañ door a d'accord, juboo ci ne dañu taarixal gàddaay gi mu tàmbalee ci sa shahru muharram, rawatina mu ngi bokk ci weer yi araama xare. Mbokk yi ñuy déglu, ma wax nag ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax na ci Madina. Booba ñu ngi koy tuddee Yasriba, waaye gannaaw bu mu fa wàccee lañ ko tàmbalee tuddee al Madina al Munawwara, muy dëkk bu ñu leeral bi. Yàlla leeral na ko ci wàcceeg Seydul Mursalin, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye ci wàcceeg diine lislaam ca dëkk ba. Yonent bi tabax na ca Madina këram ga ak jàkkam ja. Loola ca at mu jëkk ma la ca gàddaay ga. Foofa la créé, taxawal na, sos na li ñuy tuddee état islamique, muy nguurug l'islam. Xam nga ñun suñu mbokki duwaat yenn yi léeg-léeg dañuy juum. Da ngay jóg ñuy gis jóg di cëpp cëpp yi, dajale ay mbooloo naan dañuy wootee, dañoo bëgg a am dawla islamiya, waaye dañoo gaaw. Yonent bi Yàlla yónni na ko mu toog 13 at di takwin al fardul islami, ba ab julit bu am siq ci boppam, am siq ci boromam, am siq ci diineem, am ba bari nga door a jub nag ci dawlal islamiya. Waaye boo ñëwee ci peuple boo xam ne xam naa islamisé nañ leen gaa, waaye ak l'islam bu taq, islam boo xam ne tawxiid amu ci, islam boo xam ne teqalikoo la, islam boo xam ne bidaa ci ëpp, islam boo xam ne tubaab yi dem nañ ba di ko tuddee l'islaamu ñu ñuul ñi, islam noir. Islaamu ñu ñuul ñi mooy façon bi ni ñu ñuul ñi jàppee l'islam, nga xam ne tawxiid da caa néew, jaamu xërëm a nga ca, gëmi shahwa sa nga ca, gëm ay teqalikoo nga ca, ay kuré, kii féete fii, kii far fii, kii nangam, kii nangam. Ñu dem ca ba ci biir kuré yi sax duñ mayante jabar. Ngay dem jàkk, man fekkee naa ñu dem benn jàkk bëgg maye jabar, ñu ne jëkkër ji lum doon, ñu ne ma ngi ci yoon sàngam, jabar ji ma ngi ci yoon sàngam, ña bokk ak ndaw sa ne ñun suñ doom duñ ko may am nangam, jotaay ba daal di tas. Shaabu boo xam ne seen lislaam foofu la toll, dégguñ lislaam en tant que l'islam, waaye ñu ngi ko dégg en tant que ay pàcc-pàcc, en tant que ay xaaji xaaj, ay kuré kuré, ay parparloo. Ñooña boo ñëwee ci ñoom, sa liggéey mooy fexe ba xamal leen lislaam, jox leen tawxiid, ba Yàlla rek nekk Yàlla, yonent bi rek nekk yonent bi. Ala kulli xaalin ñu mën a daje boog ci aqallu shay wala ahamu shay, l'essentiel bi ñu daje ci, ñu mën a daje ci Yàlla nekk Yàlla moom kenn, yonent bi nekk yonent bi moom kenn, islam nekk l'islam boo xam ne amul xaajoo ci julli juróom, ci woor, ci azaka ak ci aj ak ci principe l'islam, ñun ñëpp ñu bokk ko gëm, bokk ci juboo. Soo amee ñooñu wala nga am ci lu bari nag, léegi am nga ay julit, bu la neexee nga taxawal loolu la loo tuddee état islamique. Ndax yi ñu fi sow yëpp ñoom ñoo ne noo ko def. Da ngay dégg bu ñu indee baatu laïcité, ku ne wax ci nangam ak ki nangam ak ki nangam, mais ña ko wote woon? Ñun la woon, noo ko wote woon, mu ne fi ñoo ko fi teg. Ñu bu ñëwatee ñu di ci waxaat, ana ña ko wote waat? Ñun. Bu fekkoon ne majorité bi ay jullit lañ ñoo ko lankoon, xam nga ne du fi nekk, waaye majorité bi ñoo ko jël. Kon nag buñ toogee naan dañuy wut état islamique, dafa mel ni fi ñu waroon a jaar jaaruñu fa. Fi ñu waroon a jaar mooy jaar ci peuple bi ba islamisé leen islam bu wér a wér a wér, def ni yonent bi defoon 13 at mu ngi koy xeex fu ne mu dem fa.
Yóbbu fi daawa bi ba pare nag door a mën a taxawal lu ñuy tuddee état islamique ci jullit yi, ndax état islamique, dawla islamiya la taqumu illa ala al muslimin, ad-dawla al islamiya la taqumu illa ala al muslimin, ictimadan ala al muslimin al muminin, wa illa fa mujarradu kalaam. Kon nag Yonent bi alayhi salaatu wasalaam kawwana fiha awwala dawlatin lil muslimin wa aasha fi hadihi almadina mutamattaan bisaadati wa mutmainan ala nafsihi wa ahlihi, yanshuru diin Allahi bi amaanin wa shajaa wa bi kulli xurriyatin, wa yadcu nnaasa ajmain ila diin illah, yuallimu almuslimina addiin aljadid wa yumatticuhum bi nuuri hidayati alislamiya. Wa kanat fi hadihi almadina almunawwara qabla majii rasulillah qabilata Aws wa qabilata alxazraj wa qabail min alyahud, wa kanat hadihi alqabail mutanafira wa mutaxaariba, fa waxadaha alislam. Gis nga Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu jógee, jógul rek ne damay taxawal état islamique, wante bi mu jógee daal li mu def mooy Madina bi mu leeral ci leer ak yonent gi, dafa tabax këram ga, tabax jàkkam ja, fekk mu xam ne fii mën na fee dund am honneur, muy texe, am dalu xel, dana mën a tasaare diine Yàlla ci kóolute ak njàmbaar ak ci bépp liberté nga xam ne kenn du ko conditionné ci dara. Mu tàmbali di woo nit ñi nag, di leen woo ñoom ñépp nag ñu dugg ci diine Yàlla ja, muy xamal jullit ñi diine ju bees ji di lislaam, ndax bees na, ndax am na yeneen yi diine yu ko jiitu woon. Mu fexe ba nit ñi ku ci dugg rek dal di yëg xéewal ci leeru njubam lislaam mi. Kon Madinatul Munawwara balaa fa Yonent bi ñëw, ñetti giir ñoo fa nekkoon, Aws ak Xasraj ak ay yahud. Kon Aws ak Xasraj nag nekkoon na ñoo xam ne mosuñoo juboo, waaye Yonent bi fexe na ba jubale leen. Kon mbokk yi ñuy déglu, dinañ ñëw léegi ci nan la Yonent bi jubalee Aws ak Xasraj ca kanam tuuti, ñu am benn néeg ndi ko tuuti. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallim. Mbokk yi ñuy déglu tey déglu rajo Walfadjri FM 99, kaddu gi di bàyyi ko fi ci Ndakaaru, nu ngi leen di gërëm, di gërëm Oustaz Assane Diouf, Oustaz Babacar Niang ci machine bi, waaye di leen gërëm ci ànd gi ngeen ànd ak rajo Walfadjri ci waxtu wi. Dañoo waxoon ca gannaaw ne Yonent bi alayhi salaatu salaam ba mu ñëwee Madina, ñetti giir la fa fekk. Fekk na fa ay yahud ñu bokk ci bani Israël, ñu ngi ci diiney Musa, waaye fekk na fa ñeneen ñaari giir yi naan Awsa Xasraj, te ñooñu ay arab lañu woon. Waaye Awsa Xasraj ñaari giir lañu dëkkoon Madina, te ñoom masuñoo déggoo. Gis nga arab yooyu dëkkoon Xijaaz muy Awsa Xasraj ak arab ya dëkkoon Xijar yi nga xam ne yàgg nañ fa lool. Waxoon naa la ne Imrul Qays ci la bokkoon, ci giir googu la bokkoon, waa Xijar yi, te loolu Xijaaz la woon, te yonent Yàlla Saalax lañ mas a yónni woon ci ñoom. Gis nga giirug arab yooyu ñu ngi des ba tey ci Xijaaz tasaaro. Ñenn ñu jógee Naxla, ñenn ñu jógee côté yéen bu, ñenn ñaa ngi jógee Yemen. Xam nga pencam Yemen ba mu tasee, arab yi dañoo tasaaroo. Waxoon naa la ca gannaaw ne pencam Saba yi ba mu tasee ci Yemen, Saba yi mooy Saba, foofu la ñu wax ne fa la Belqis nekkoon, la reine de Saba. Seen seydul Aram ba mu tasee seen penc ma, waxoon naa la ne Qusay ibn Kilaab ci la ko yaayam bootee rek ba cëppil ko mag, di dox di yendal di fanaan di noppaliku rek, di ñaan ndox ak di wutab yóbbal ba ak si mag. Kon xabaayul arabiya yàgg nañu tasaaroo foofale. Même arab yi nga xam ne tey ñoo nekk Tunisie, la fa nekk ci arab, arab yi nekk Libye, arab yi nekk Égypte, arab yi nekk Algérie, yi nekk Maroc, ñooñu ñépp Naxla lañ jógee ci Hijaz. Ñooñu ñëpp ci béréb boobu lañ jógee ak Yemen, waaye Afrique bi amuloon ay arab. Tax na ba Égypte ñu fa dëkk di arab gan lañ fa. Aqbat yi mooy copte yi, mooy giiru Firawna gi ñoo fa dëkkoon, ay africain la ñoom Firawna yi. Boo demee Libye itam wala Algérie ak Tunisie ba Maroc, as sukkaanul asliyuun ñoo di barabir yi. Barbar yi ñooy ñi nga xam ne ñoo dëkkoon Chimal Ifriqiya, muy Afrique du Nord, ñoom ñoo fa dëkkoon. Nga xam ne ay qabaayil raxaala la, nga xam ne ñoom dañuy màng di toxu di sàmm, nekk ay jàmbaar. Ñooñu ñooy barabir yi. Bokk na ci ñoom Banu Sanhaj ak ay Misgil Deeki Sanhaj ak ay Barnouche ak ay qabaayil yoo xam ne yu bari lañ. Nga xam ne Tariq ibnu Ziyad ma ubbi woon jabalu Tariq beneen ko Jabaral Tar, Tariq ibnu Ziyad boobule mu ngi bokkoon ci Banu Sanhaja, ci barabir yi la bokkoon. Kon ñooñu ñoo doon sukkaanul asliyuun ci Afrique Nord. Arab yi dañoo ñëw fexe ba coloniser leen ci turu diine, ba farfa jiitu dal fa commencé nekk, ba mu mujj nag ñu naan Afrique am na juróom-ñaari pays ci Afrique yuy làkk arab, waaye barabir yeeg xabaayilu raxaale yi ñoo fa nekkoon. Arab yi dañuy ñëw arabisé leen. Loolu histoire rek la pour nga xam ko, ndax pour nga xam diine fa nga xam ñi nga xam ne ñoo ngënk diine ji, ndax ñooñu ma lay wax ci Afrique du Nord, daanaka l'islam bu ñëwee ba Sénégal ci ñoom la jaaree. Xam naa sax l'islam ñëwoon na Afrique bu ñuul bi ca jamonoy hijral ula ilal Habasha, waaye mu def taxalxul nag ba agsi ci Afriqiya al Aqsa, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci gën jaa sow sori ci sowu jant. Loolu nag ma ngi jaar ci Afrique du Nord, Mauritanie notamment, Maroc, Algérie, Libye ba Égypte ak Tunisie. Xam nga ba léegi même qiraatul Quran bi ñu jàng ci ñoom lañ ko jëlee, muy qiraatu Warsh. Warsh moo gën a siiw ci Afrique bi le, rawatina ci Sénégal. Xam naa léegi sax madaris yaa ngi koy bàyyi ndax Warsh dafa jafe. Madarisul Quran yaa ngi koy bàyyi, waaye njàng la woon mu jafe mu baax nag, waaye léegi ñu ngi koy bàyyi ndànk-ndànk ndax Hafsa dafa gën a woyof. Loolu yëpp ñu ngi ko jëlee ci Maghrib, Maghribul Aqsa bi ma fihi Maghrib wa Tunus wal Jazair. Gis nga kaamil yi sax dañ naan bi gën a leer, ñu naan bii Tunis la. Nga xam ne Matbaatul Manaar moo ko daan defar. Léegi borom génn na jamono, tëj na, xëy na doom yi toppatootuñ ko. Benn bi ñu naan bi Algérie la, wala ñu naan bi xattul maghribi la. Loolu yëpp dafay tekki ne islam foofa la ñu jógee, ca ñooña la ñu jógee. Loolu itam war nga ko xamaale comme ci histoire l'islam ngay wax. Mbokk yi ñuy déglu, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax naa la Aws ak Xasraj ay giiru arab lañ ak ay yahud ñu bokk ci bani Israil. Ñii daal ñooy sukkaanul madina al munawwara al asliyuun. Aws ak Xasraj dañ ma soo am nag ay wuuteeki weranteeg xeex seen diggante. Mosoon nañoo jote jote bu metti, ñu tuddee ko yow mu Buaas. Aws moo gañe woon Xasraj boobale. Mu di bés boo xam ne kenn du ko fàtte, ndax góor ñu bari dee nañ ca, deret ju bari wal na ca. Looloo taxoon ñaari giir yooyu jubawuñu woon. Ba yonent bi ñëwee, ñoom ñëpp ñu dugg ci lislaam. Yonent bi mooy ki leen jubale, mooy ki def jàmm seen diggante. Kon loolu mooy njël benn liggéey kuy def daawa, mooy ñoo bokk ak diine juboo, nga fexe ba ñu nekk benn. Loolu mën nga ko ci jàng. Ñaareel ba moo di ne waa Madina léegi nekkatuñu Aws ak Xasraj ak Muhaajiruun, waaye ñaari kuréel rekk la. Wala boog nga ne léegi nekk nañ Muhaajiruun ak Lansaar. Su boobaa nag danga koy xaaj, ñu dëkk Medina léegi ñeenti xaaj la. Am na ñu ñuy tuddee Muhaajiruun, ñoom ay Qurayshiyuun lañ, mooy ñi gàddaay ànd ak Yonent bi, wala ñu dab si ko, wala ñu ànd ak moom, wala ñu jiitu ko fi. Mooy ñi nga xam ne dugg nañ ci lislaam te gàddaay nañ jóge Makka jëm Madina, te dara taxul ñu ñëw lu may dëgëral Woote yonent bi alayhi salaatu wasalaam, joxe nañ ci seen alal, bëgg nañ seen réew, xeex nañ ci yoonu Yàlla ngir diini dimbale diine Yàlla ji. Benn xaaju ñaareel ba ci ñi dëkk Madina moom la ñuy tudde Lansaar. Moom laa la tuddal léegi, mooy assukkaanul aqdamuun lil Madina, te aslamu daahiran wa batinan wa axlasu diinahum lillahi wa rasuli, daxu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Ñooñu dëkkoon Madina te ñu fekk leen fa, ñu di Aws ak Xasraj, nga xam ne ñoo fa cosaanoo, dugg nañ ci diine ci zahir ak ci baatin, sellal nañ seen diine ngir Yàlla ak yonentam, joxe nañ seen alal, joxe seen bakkan ngir yoonu ci yoonu Yàlla. Kon loolu mooy qismu saani, mooy wal Ansaar. Xaaju ñetteel ba ci ñu dëkk Madina mooy nafiq yi. Nafiq yi nag ñoom itam ay nit lañ yuñ génnee ci biir ñi fa dëkkoon te cosaanoo fa. Almunafiquun hum sukkaanu al aqdamuun alladina aslamu zahiran wa fi lbatini zallu mutamassikiina bi diinihim. Nafiq yi mooy ñi nga xam ne bi yonent bi ñëwee dañoo joxe seen bopp ne dugg nañ ci diine ji ci kaw, waaye ci biir nag ñu nga téye seen diine yi kéefër ju yàgg jooju la. Alqismu rabi, ñeenteelu xaaj ñi dëkk Madina mooy ay yahudiya. Yahudiya mooy ñi nga xam ne ba tey ñu ngi ci diine yahudiya ju yàgg ja, ba lislaam ñëwee it bawuñu seen diine, ñu ngi ci jàpp, waaye dañoo fas ak yonent bi nag li nga xam ne moo di ay kóolëre, si ñeente moom ay pacte, won ko ne ko danañ ko topp. Ñoom ñëpp Yàlla tudd na leen ci Alquran. Kon bu fekkee ne dama récapituler li ma doon wax, dama ne ñeent ñoo dëkk Madina. Muhaajiroona yi mooy waa Quraysh, Lansaar mooy ñi fa dëkkoon bu yàgg te topp yonent bi ci zahir ak baatin, nafiq yi mooy ñi fa dëkkoon bu yàgg jox yonent bi seen bopp ci kaw te joxewuñ ci suuf, ak yahud yi mooy ñi nga xam ne ña nga def ci seen diine yahudiya, diine Musa nanguwuñ ko bàyyi ba léegi. Kon ñii ñooy sukkaanul Madina, hum ala arbaati aqsaam, al aqsaam alati dakartuha al aan. Mbokk yi ñuy déglu, ci nii ci lañ lay wane ne ñoom ñooñu yëpp Alquran tudd na ko, Alquran waxee na ak ñoom. Fi Alquran tudd muhaajiroon lansaar wax na fa ñële. Muhaajiroon lansaar nag Alquran tudd na seen melokaan bim naan Muhammadu rasulullah walladina amanu walladina maahu ashidda ala alkuffar ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana. Muhammadu rasulullahi wala rasulullahi walladina maa, baatab amano boobu ci pirima la rek, walladina maahu rek ay amanu maahu, wante ci fekkee ne ci nasu Qur'aan bi rek doo am amanu. Muhammadu rasulullahi walladina maahu ashidda ala alkuffar ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwanan simahum fi wujuhihim min asari sujud. Mbokk yi ñuy déglu, yonente bi alayhi salaatu wasalaam gannaaw bu mu jubalee Aws ak Xasraj muy waa Ansaar, jublu na diggante waa Ansaar ak muhaajiruuna, mu bokkale leen. Ku nekk mu jël kenn ci Lansaar ne kii mooy sa doomi ndey wala mooy sa doomi baay. Noonu la defoon, ku ne mu bokkale la kenn, ku ne mu bokkale la kenn. Moom mu bokkale boppam ak Abu Ayyub al Ansari. Gannaaw gi mu ne yéen ñëpp nag man may seen bopp. Kon fexe na ba dëgëral na li ñuy tuddee aljabha daxiliya. Loolu ñëpp ñuy def politique, rawatina ñi bëgg a yore état, war nañu roy yonent bi. Gis nga état boo ko bëggee yore, nga am noon booy songool, balaa ngaa songoo kenn ci bitti da ngay fexe ba dëgëral aljabha daxiliya.
Da ngay fexe ba front intérieur bi nga taxawal ko, dëgëral ko ba mu nekk benn. Ba fexe ba sa parti yi nekk ci sa réew nekk benn, nekk benn sax amut, waaye ñu juboo ci li gën a am solo. Ñoom ñëpp ñu bokk jubóog yow ci bëgg réew mi, liggéey réew mi, defar réew mi. Sa jabha daaxiliya bu dëgëree, boo génnee ci bitti, front boo engagé, mën nga ca am ndam, ndax day tax kenn du la jógee gannaaw di la jam paaka. Waaye boo dëgëralu sa jabha daaxiliya, sam réew nit ñi déggoowuñ, ñu ngi wuute, ñu ngi contrante, ku ne di fakkatal sa morom. Kon boo songoo ca bitti, ñii ci làng gi ci gannaaw war la téyel sa putteekaay, ñoom ñoo lay jam paaka boo summee ko. Su ko defee da ngay am échec, da ngay jonjox. Gis nga, alayhi salaatu wasalaam, wax naa leen l'islam projet de société la. Gis nga, l'islam mu ngi mel ni ci wàllu armée, forces armées itam, ku ci am ay idée ki xalaat la. Su guerre jotee, gis nga ni ci lislaam amee xalaat, balaa ngaa songi kenn ci bitti, sa jabha daaxiliya nañ ko dëgëral. Kon Aws ak Xasraj, Yonent bi jubale na leen, foofu jàmm nekk fa. Yahud yi dëkk ci Medina, mu signé ak ñoom pacte ba duñ defanteeg moom dara, foofu jàmm am na fa. Mu jël muhaajiroon ak lansaar, bokkale leen ba ku nekk bàyyi xel ne kee mooy sa mbokk, ba demoon nañ sax ba kiñ la bokkalee bu dee nga donn ko. Kon dëgëral na jabha daxiliya. Kon dara desu ko lu mooy génn nag fayu, def ay xazawaat ak i saraya ci biti. Mbokk yi ñuy déglu, wa qabla shuruuci fi hadihi alxazawat argabu fi an usajjila huna xaadisa kubra. Argabu fi an usajjila huna aw an uciida ila adhanikum hadihi alxaadisa alkubra, wa hiya taxwilu alqibla min bayt almaqdis ila alkaaba fi Makka. Wa dalika anna rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam lamma qadima ila almadina makasa fiha wa bana fiha masjidahu fi sanati alula min alhijra, summa fi sanati althaniya min alhijra, yani sanata 623, ay ba'da 18 shahran min maqdami rasul sallallahu alayhi wa sallam, talaqa min rabbihi al-amra bitawajjuhi ila al-kaabati fi salaati, wa hada ma qaalahu Ibnu Hisham fi hada al-mawdu. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa ñëw Madina rek, fekk yahud yi fa nekk ñu ngi julli ga, waaye su ñuy julli Baytul Maqdis la ñuy jublu. Moom it nag bëgg a miinoog ñooñu ak bëgg leen wan ne Yàlla moom kenn rek la. Yàlla ji yahud yi jullil, nasaraan yi di ko jullil, moom la jullit ñi di julli ngir moom. Di wane itam ne Baytul Maqdis bi ngeen di jublu ak Kaaba bi ngeen di jublu benn la. Xam nga jublu Kaaba ak jublu Baytul Maqdis ci ki xam Yàlla am na solo zahiriyan, waaye batiniyan amul solo. Ndax Kaaba gi fu nekk la, ak Kaaba gi fu nekk rek la nekk. Ndax bi ñu jubloo Kaaba ga, jubluwuñ Kaaba gi, Yàlla la ñu bëgg a jubale suñu julli ca moom. Anam ak Yàlla nag fu nekk la nekk. Moo tax Alquran di ñu wax ne fa haysuma tuwallu fa samma wajhullah. Idan alxikmatu fi tawajjuh ila alkaaba laysa mujarradu tawajjuh ila alkaaba, wa innama huwa tawajjuh ila wajhi llahi tabaraka wa taala, wa wajhuhu istaghraqa al azminata wal amkinata tabaraka wa taala. Subhanahu, subhanahu min xaaliq, subhanahu min qawi, subhanahu min waasiin xakim. Fa wajhu llahi istaghraqa al azminata wal amkinata, wa huwa fi kulli makan, wa huwa fi kulli makan xatta min xaysu la makana. Ma arifna lahu makan subhanahu wa taala. Mbokk yi, dama bëgg wax rek ne xam naa fànnu tasawuf googu sax taxul ñoo jóg tey, waaye lu am solo la. Xam nga tasawuf mu ngi mel ni mooy muxul ilmi, ndax ci ngay jëlee maarifata ak shuhud.
Ci ngay jógee jëlee al wusulu wal fanaa. Tax na ba tasawuf mënu la ñàkk ci ulumul islamiya, te lu yàgg la. Imaamu Ali ibn Abi Talib wax na ci lu bare bare bare. Xam nga, gis na imaamu Ali muy wax ba muy wax naan: "Raaytu rabbi bi ayni qalbi fa qultu la shakka anta anta." Gis naa Yàlla, waaye ci sama bëti xol booba laa wax ne sikk nekku ci ne yow Yàlla yaay Yàlla. Xam nga, Yàlla, ki ko gis gisul Yàlla, waaye ki ko gis gisul it lu duhut Yàlla. Li waral loolu mooy boo fi nekkee, Yàlla nekk fii, gis nekk fii du sotti. Waaye bu gis xasee am itam, lépp luñ gis itam moom la, ndax leneen nekku fi. Moo tax may wax gaa yi ne gis lu dul Yàlla, gis lu duhul Yàlla moo gën a nekk kéemaan ci gis Yàlla. Gis lu duhul Yàlla, loolu ay kéemaan, ndax loolu nga gis te dul Yàlla amut. Lu amul nag, ku bari pexe ba mën koo gis, loola moom war naa mën a nekk kéemaan. Waaye gis li nga xam ne moom rek am moom, loolu moo warul nekk kéemaan. Rawatina boo xamee ne ku ko gis gisu ko, moom moo gis boppam. Su boobaa loola day dal di leer. Wa ala kulli xaal, hada rasul sallallahu alayhi wa sallam jublu na Baytul Maqdis ngir miin yahud yi, waaye Yàlla digal na ko mu jublu ca Kaaba. Bu ngeen bëggee xam nag nan la walbatee qibla, jëlee ko Baytul Maqdis jëm Makka, ëllëg ci waxtu wi di ngeen ñuy déglu, incha Allah. Yal na Yàlla def ci nun dégg ak topp, def ko ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.